Ci page 52 mi ngi fay wax ba tey ne Ibnu Taymiya, maanaam lekk moom li Ibnu Taymiya gën a tàyyeel ci la bokk. Daanaka pour mu def ko rek problème la. Waaw, bal kaana yu'ta bi taami wa rubbama yatruku indahu zamanan xatta yutraku indahu zamanan xatta yaltafita ilayhi. Bu ñu ko indilee aw ñam, faw nga bàyyi ko fa ay, mën nga ko fa bàyyi ay fan wala suba ba ngoon mu koy door a laal. Waaw, wa ida akala akala shay'an yasiran, su lekk day lekk lu tuuti lay lekk. Waaw, yemul ci loolu, Ibnu Taymiya du waxtaane àdduna, musul wax dara. Wa ma ra'aynaahu yadkuru shay'an min malaadi dunya wa naimiha, lu neex ci àdduna, ay otoog, ay yére yu rafet ak ay xaalis ak ay lekk gu neex ak yooyu, musu ko wax sax, wax waxuma la ak di ci jëm. Wala kaana yaxuudu fi shay'in min xadithiha, jëmmi waxtaane àdduna Ibnu Taymiya musu ko def. Wala yusalu an shay'in min maashiha, min maishatiha, du laaj wala duñu ko laaj dara ci lu jëm ci wàllu àdduna. Bal jullu himmatihi wa xadiithihi fi talabi al axira wa ma yuqarribu ila Allahi taala. Léppi waxi Ibnu Taymiya ak yitteem mooy wàllum alaxira ak luy jege borom bi subhanahu wa taala. Nii la Ibnu Taymiya meloon. Nii mooy doxalinu mutasawifa yi, génnul lii. Su fekkee ne lii du lislaam, ñu nag Ibnu Taymiya kenn nekku ci lislaam. Te lii la waa ji doon xas ci di wax ne ajaaul akbaada wa arawul ajsaad. Waaw, ajaaul akbaada, te boroom téere ba la mu defoon ay tomb dem, boroom téere ba lam ca wax moo di ne du caagee ne duñu lekk, waaye dañ du lekk lu bari. Mooy li sariyu saqati waxoon ne akluhum aklul marda. Waaw, seen lekk-lekk ku feebar la, ku feebar nag du lekk lu bari. Naka noonu mutasawifa yi seen lekk bariwul, comme ni Ibnu Taymiya lekk musta bari. Ñoom duñu waxtaane àdduna, seen lépp ci Yàlla la. Ibnu Taymiya noonu la meloon. Beneen bi, ñoom duñu fonkuñu ay sol, ay baril ay yére ak sol kii, dañuy sol loo xam ne mën naa sàng seen awra, mën nañoo dem jaamu Yàlla te seen awra du feeñ ak yu mel noonu. Loolu la ñuy def. Même Ibnu Taymiya noonu la meloon. Fii mi ngi wax ne wa hakada, ci même page bi 52, wa hakada kaana fi libaasihi, noonu mu meloon ci lekk, noonu la meloon ci sol. Id lam yusma annahu amara an yuttaxada lahu thawbun bi aynihi. Ibnu Taymiya musuñu dégg ne digle ne nañ ko wutal yére sàngam, musta am. Ibnu Taymiya musta sàkku benn yére. Man wutal leen ma am basin waaye, wala wutal leen ma benn jasneer, wala wutal leen ma nangam, wala jëndal ma nangam, wala bëgg naa yére sàngam. Ibnu Taymiya musta wax loolu, musuta wax. Moom daal lu mu jot, lu ko jot rek loo xam ne mën na cee julli, laab na mu sol. Rafet na, rafetul, jekk na, dañ ko daamina fii poche bi nii nangam, Ibnu Taymiya mus cee wax. Bal kaana ahluhu, waxuma la loolu, Ibnu Taymiya du dem sax di changer yére. Waa kër loolu mu tasawuf, est-ce que àgg nañ fa? Maanaam waa këram ñoo ko ñëw changer ko, ne ko am bii, indil bi nga sol. Waaye moom feeg yaa ngi koy bàyyi ci yére bi du ko summi. Mais loolu ban mutasawif mooy def loolu sax, moo àgg foofu ci taqashuf ak zuhd ak rahbana comme ni nga koy tuddee. Ah, mu ne bal kaana ahluhu yatuuna bi libaasihi waqta amalihim bixtiyaajihi ila badali thiyaabihi allati alayhi. Dégg nga de, mu ne waa këram ñooy ñëw indil ko yére ngir mu mën a changer bi nga xam ne moom la sol. Yemuñ ci loolu, mu ne wa rubbama, maanaam foofu sax mën ngaa wax ne xëy na bi mu koy changer set naak yu mel noonu. Mu ne wa rubbama baqiyat alayhi muddatan xatta tattasixa wala ya'muru bi gasliha xatta yakuna ahluhu hum alladina yasaluna an dalik. Shurayak. Ah, mu ne léeg-léeg sax yére bi dana nekk ci moom ba yére bi tilim, ba yére bi tilim.
Te du wax ne sama yére bii daal warees na koo fóot, wala simmi ko ne yóbbu ko ci diw mu fóotal ma ko, wala na ma jox beneen yére. Déedéet, da koy bàyyi ba mu tilim, teewul mu sol ko, teewul mu sol ko. Te du wax kenn ne ko fóot, lu dul waa këram ci boppam ñoom ñooy ñëw ne ko ah waa sëñ bi sa yére bii moom teen koo kii nii nga ñu jox la beneen. Mu daal ne ah waaw man de daati simmi boobu, ma moom yëgul sax loolu, ñu jox ko na yére bi laab rek, mu daal di summi boobu, ñu jox ko yére bu bees, dem fóotali ko bim soloon. Nii la Ibnu Taymiya meloon, nii la Ibnu Taymiya meloon. Jàpp naa ne mutasawwifa nii lañ meloon, waaye am na ci ñoo xam ne àgguñ fii nag, àgguñ fii waaw. Kon liñ doon wax tem leen ci doon saboté ci taqdis asxaas naan duñu sol yére et puis duñu lekk, dañuy wër ci àll yi, hajarul axdaan, ajaaul akbaat, arawul ajsaat. Loolu saboté yooyu mu doon def mënoon na ko tàmbali ci Ibnu Taymiya bii moo gënoon yell. Beneen bi, wax ji ñu wax nii ci téere bi amul nit ku mën a taxaw weddi ko, loolu mënul nekk. Ndax lan? Ki bind téere bi kooku taalibi Ibnu Taymiya la, du caageen dafa gisul Ibnu Taymiya, mook Ibnu Taymiya ñoo nekk, moom xam na Ibnu Taymiya, yàggu fa, maanaam nekku fa nekkin nga xam ne moom la fa Ibnul Qayyim nekkoon. Loolu Ibnul Qayyim moo àgg foofu, mais moom tamit ci taalibe yi nga xam ne ñoo mulaazama woon ak Ibnu Taymiya ci la bokk. Muy benn. Ñaareel ba, moom su fekkee ne moom dafa gis lu wuuteeg lii mu wax nii, su fekkee ne dafa am lu ko, même bu fekkee dañ ko nettali, mu xamoon ci Ibnu Taymiya mam gisoon lu wuuteeg lii, dana ko wax, waxu ko de. Beneen bi, su fekkee ne lii lépp même bu ko defee Ibnu Taymiya def ko, moom mu ñëw wax ko, Salaaxul Munajjid Salaaxuddin moomu te moo taxqiq téere bi, moom moo waroon am droit ñëw daati dajji loolu, ne même bu ko Ibnu Taymiya defee lii du zuhdu lislaam, du zuhdu lislaam. Waaye jàpp naa ne boo moytuwul gëmul ne zuhdu la, waaye ñemewu ko weddi. Waaw, ñu bari noonu lay doxee. Taqdis googu ñuy def noonu ci ashxaas yi, c'est-à-dire nit juum na wala nit kii daal mooy cheikhul islam nangam nangam, kon nam gisee rek noonu la. Waaw, waaye daal zuhdu gi daal am na lu ci xaw a ëpp nag. Waaw, dem ba bàyyi affaire yi ba mu tilim ba nga xam ne sa waa kër ñooy ñëw ne la sëñ bi sumil affaire bi, dafa doy waar. Léegi saboté gi nag moom fii la waroon a doore, fii la waroon tàmbalee. Kon Ibnu Taymiya lekkul, naanul, solul yére yu rafet. Zuhdu gi mutasawwifa yi doon def te Ahmed Lo d'accord ci zuhdu googu la doon def, muy benn. Ñaareel ba, li ñu waxoon démb ne xaqiqatul waliyu suñ la ko kashfulee da nga ko topp ci léppam, maanaam doo wuuteeg moom ci dara, da nga ko tër bi, doo xam lu dul moom, doo sax jéem a ki. Rakku Ibnu Taymiya noonu la meloon ci moom. Abdullah Ibnu Taymiya moom lay nettali fii mu ne wakaana yajlisu, rakk jooj nag moom moo daan doxal Ibnu Taymiya ay yónnentam, maanaam moom moo koy jëndal yére, moom moo Ibnu Taymiya amul dërëm, benn dërëm bi gën a ndaw wuutu ko. Rakk ji moom moo koy jëndal yére, di ko jëndal lum lekk, di ko maanaam moo koy toppatoo ci léppam, lépp lum soxla. Wa axbara axuuhu alladi kaana yanzuru fi masalixihi dunyawiya anna hada xaaluhu fi taamihi wa sharaabihi wa libaasihi wa ma yaxtaaju ilayhi mimma la budda minhu min umuuri dunya. Rakk ji moo wax ne Ibnu Taymiya nii la mel ci lekk ak ci naan ak ci sol ak yëpp yu dafa mënta ñàkk rek moo tax mu koy def, mais nekku ca, moom nekku ca di ca ëppal ak di ca nangam ak yu mel noonu, déedéet. Ibnu Taymiya maam soxlawul dara, yàlla kese ko ñor. Léegi nag ni gaa yi di tarbiyoo seen sëriñ si, seen sëriñ yi, nga xam ne da ngay nekk bëkk néegu nit ki rek, loo lu mu soxla nga def ko, lu mu kii nga bàyyi di xaaral ndigalam rek. Waaw, te loolu la dugaloon ci buntub taqdis, mooy alxuduu al idaan li awamirihi duna ardiha ala alkitaabi wa sunna, yu mel noonu. Lu mel noonu de rakk ji mi ngi koy def moom. Moo di ne waa ji daf ne wa ma raaytu ahadan, kii nett li moom mooy fekke borom téere bi moo wax ne wa ma raaytu ahadan Kaana ashadda taadiman li cheikhi min axihi haada. Mosuma gis nit ku gën a fonk, gën a mën a màggal cheikh l'islam Ibnu Taymiya ci rakk ji. Rakk ji moom ñi nga xam ne ñoo fonk Ibnu Taymiya rek di ko yëkkati ak di ko màggal, moom moo ci man, moom moo ci man. Mu ne wa kaana yajlisu bi xadratihi ka anna ala rasihi tayr. Maanaam waa jooju mook Ibnu Taymiya ñoo bokk yaay. Te bu toogee ci kanamu Ibnu Taymiya da ngay jàpp ne picc moo nekk ci bopp bi, du yëngatu, du yëngatu, du jeesu, du def dara, benn toogin lay toog, yaru lool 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 lool. Ndax ngir lan? Ngir toog gi mu toog ci kanamu Ibnu Taymiya. Waaw. Wa kaana yahaabuhu kama yahaabu sultaanan. Dafa ko ragala ragala ragal comme ni nit di ragale buur. Nit bu toogoon ci kanam buur, xam nga yu baree bari du ko def. Moom noonu la tooge, noonu la kiiwee. Ay kii kay la ñuy wax ne kii moom xaqiqatu Ibnu Taymiya moom xam na ko. Est-ce que jàpp na ne Ibnu Taymiya benn waay la buy dox nii di kiiw ak di nangam? Am na fu mu ko teg fu kawe kawe. Boobu Ibnu Taymiya toogee, bu toogee moom du wax, du ŋaang, du geesu, du def dara, teg lay def. Beneen ba daf koo ragal ba ñëpp xam loolu. Nee na ñun sax dañ daan yéemu ci loolu, maanaam nan la rakk di mele nii ci magam. Xanaa nit kay boo leen bokkee ndey ak baay sax am na foo doo ko fa teg. Man kay sama mag man daanaka même bu àggoon fu mu àgg ci wilaaya tamit, moom dama naan sama rakk la rek wala sama mag la rek, lu ma neex laa koy wax. Loolu amul ci diggante Ibnu Taymiya rakk ji. Rakk ji moom dafa jàpp ne kii moom wurul wax ak moom sax, kii mooy kii sëriñ la, moom jàppewul boppam sax ñoo bokk. Waaw, loolu yamu ci de. Moom daf ne dañ ko laaj ne ko lu tax nga mel nii ci Ibnu Taymiya, mu ne man damay gis ci moom loo xam ne doo leen ko gis, moo tax ma mel ni ma mel ci moom. Loolu doy na waar de. Mu ne inni ara minhu ashyaa laa yaraaha gayri awjabat an akuna maahu kama tarawn. Dégg nga, damay gis ci moom Ibnu Taymiya loo xam ne yéen ñii doo leen ko gis, wala keneen du ko gis ci moom, wala li may xool ci moom, wala li may gis ci moom keneen du ko gis. Bët bi ma koy xoolee keneen xoolewu ko bët boobu. Am nii dañ ko teg benn boroom xam-xam buy jàngale benn nanga, man nag am na feneen fu gën a kawe loolu. Loolu moo waral ma war a mel ak moom comme nii ma mel. Mais sëriñ sépp noonu la seen taalibe mel ci ñoom di seen taalibe mel ci ñoom. Kon jëmmi man dama xamul sabotage yi ñuy def fii ci taqdisu asxaas te mu fees dell ci ñi ci li ñu wax ci Ibnu Taymiya. Pourquoi loolu? Benn, dañoo liirul fële, wala dañoo jàpp ne lële moom lu yella la ci Ibnu Taymiya te yellul ci benn sëriñ, wala dañoo bañ tasawuf rek ne tasawuf moom lu mu def baax na, lu mu def baaxul, keneen nag lu mu def mën naa baax. Yaani baaukum tajurru wa baau gayrukum. Loolu moo tax ma ne awul ci kaa xam-xam ci boppam dafa laalewul ak téere bi, ay njaxas la yu ñu boole ngir yàq deru benn kuréel. Loolu rek mooy jubluwaay bi. Léegi nag bu ñëwee ci page 38 bi ci taqdisu asxaas, dafay wax ne wa raghma anna ishtiqaaqa suufi min assuufi salimun lugawiyan wa yuwaafiqu xaalahum fi taqashuf. Mu ne donte sax maanaam baatub suufi jóge gi muy jóge ci suuf, loolu boroom xam-xam yi wax te Ibnu Taymiya bokk ci ak Ibnu Xaldoon ak ñeneen ak ñeneen ñu dul jeex ak mustashriquun yi ci seen bopp nangu loolu. Nee na loolu lu wér la moom, salimun lugawiyan wa yuwaafiqu xaalahum fi taqashuf, dafay tolloo tamit ak ni ñu seen wàllum dundin, ni ñu woyofalee seen àdduna. Loolu dafa tolloog sax nag ñu ne kon yell na ñu ne suuf ca la suuf yi jóge. Déglul yàq gi nag mu tojaat miir bi ci saasi, mu ne illa annana, waaye nag Waaye nag ñun la budda an nulaaxida, faw ñu bàyyi xel lenn. Ñun gaa naxnu nurajjixuhu, ñun ci wax jooj lañu ànd, ci wax ji wax ne suuf ci la baat bi jóge, ànd nañ ci. Waaye nag faaw ñu seetlu dara. Lan lañuy seetlu? Mu ne annal mutasawifata lam yaxtasu bi lubsi suuf. Mutasawifa yi du ñoom rek ñoo jagoo loolu. Mais loolu kan moo wax ne ñoom rek ñoo jagoo loolu? Ama ay wax yoo xam ne amul woon benn sens nga indi ko. Mu ne mutasawifa yi du ñoom rek ñoo fi jagoo di sol ay suuf. Waa dëgg la, loolu kay kenn waxul ne ñoom rek ñoo ko jagoo. Dañ ne ñoom bëggoon nañ di sol loolu, nit ñi gis ne ñii ñi ngi koy sol, ñu tuddee leen ko, mu jeex. Ibnu Taymiya loolu la wax ci Majmuul Fatawa, daf ne du ñoom mutasawifa yi ñoo wax ne tuddee leen ñu suuf yi, déedéet. Askane leen ñu suuf, déedéet. Nit ñi ñoo gis ne ñee de ña ngay sol nangam. Ki mi ngi mel ne benn waaye buy sol mbasin, foo ko gis muy sol mbasin nga askanale ko ci mbasin. Loolu dafa dàqonte waak ñu ne diw ci mit ca beneen côté ma ngay sol mbasin. Waaye ñun kii lañ, ñii lañ gis ñuy sol ay mbasin rek, ñu xàmmee leen ci loolu, ñu tuddee leen ko. Loolu ban kii nekku, dara nekku ci. Amul looy indi ne mutasawifa yi du ñoom rek ñoo jagoo nangam. Kenn waxul ne ñoom rek ñoo ko jagoo, ko kenn mës ko wax. Yaa ngi werante ci foo xam ne du mbir mi. Mu ne kama anna yàq beneen yàq, kama anna lubsa suufi laysa fiihi fadila. Mu ne ma yokk ci ne maanaam jëmmi sol ay leen loolu ngëneel nekku ci. Boobu nag garaaw na nag, waaw, ngëneel nekku ci. Après danañ xool ba xam ngëneel a ngi cim déet. Mu ne walaysa fi lintisaabi ilayhi sharafun wala karaama. Mu ne jëmmi di askanoo ci leen ci suuf, nee na benn teraanga nekku ci wala tedd nga, laa aqlan du ko jug xel, wala shar'an wala ko jug diine. Même boo jaaree ci xel ngay askane sa bopp ci leen ci suuf, amul benn fayda. Même boo jaaree ci diine, amoo fenn foo mën a jaar ba askanu ci sa askan dellu ci suuf mu am njëriñ. Loolu laa aqlan wala shar'an. Mu yokk wax ne is law kaana fi lubsihi, law kaana fi lubsihi fadilatun, law kaana fi lubsihi fadilatan aw rif'atan inda Allahi la faddalahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala gayrihi min al-libaas. Mu ne su fekkoon ne sol leen dafa am ngëneel gu ci nekk wala ak yëkkatiku ca Yàlla, mais kenn waxul lool di, kenn waxul ne dafa am yëkkatiku gu ci nekk ca Yàlla. Mu ne su fekkoon loolu dafa am, yonent bi dana ko gënale ci yeneen yére yëpp, maanaam yonent bi dana wax ne suuf moo gën ci yére yi, waaye yonent wax ko. Ba tey tamit kenn waxul ne yonent moo wax ne leen moo gën ci yére yi, yonent waxul ne leen moo gën ci yére yi. Wa qad jaa fi xadiisi Anasin kaana ahabba thiyaabi ila nabi sallallahu alayhi wasallam an yalbisaha alxibara. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Anas nettali na ne yére bi gën bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi gënoon a bëgg di ko sol mooy lu ñuy tuddee alxibara. Loolu du suuf, du leen. Te loolu Buxaari ak Muslim nettali nañ xadis boobu. Li muy wax lépp kenn werante wu ci. Waaye moom li mu bëgg a saxal mooy yonent sallallahu alayhi wasallam du caagee ne dafa gënale woon, maanaam soluk suuf leen daf ne moo gën loola, te loola kenn werante wu ci wax jooju. Beneen bi mu ne loola yëkkati amul ak ngëneel sa Yàlla, loolu danañ ko seet. Ñaareel ñetteel bi mooy amul ak yëkkatiku gu muy wone ca Yàlla, loolu tamit kenn waxu ko. Amul mutasawwifa bu wax ne leen dafa am yëkkatiku gu mu am ca Yàlla, déedéet. Waaye ñoom ñoo jagoowuñ di sol ay suuf, loolu tamit mutasawifa yi waxuñ ne ñoom ñun rek ñoo ko jagoo. Kon wax ji yëpp ci ngelaw li lay wax nii fi mu toll nii. Waaye nag lim ci jublu mooy néewal Maanaam nga xam ne fa ñu delloo tasawuf ci suuf, loolu moom wér na ne ñëpp ñu bari loolu lañ wax, loolu moo ëpp ci ñi ko wax. Waaye fañ ko delloo lay dem mu daati jël loola daat koy taqal taqal ba mu taq ripp. Léegi su ko defee daanaka fa tasawuf di dellu sax loolu du lu baax, loolu lay saxal. Mu yokk ci ne yemul ci am ngëneel rek, yemul ci ñàkk ay ngëneel ak ñàkk njariñ ak ñàkk fayda ci wàllu diine akum xel moom suuf moomu, waaye bal warada anhu alayhi salaatu wassalaam maa yadullu ala karahatihi lubsa suufi nadaran li xubsi raihatihi. Dégg nga boobu mu ne yemul ci loolu, waaye dafa jóge sax ci yonent bi nag luy wone ne yonent bi salaa salaam dafa bañoon wala dafa siboon di sol façon yére yooyu. Ngir lan? Ngir li xet gi naqari, ngir xetam gu bon moom suuf. Léegi moom problème am léegi ci suuf ci boppam lay ñëw daaj koy daaj ci boppam. Suuf ci boppam moom mooy lu baaxul, baat bi maanaam leen ci boppam mooy lu baaxul. Mu ne yonent bi saa sax dafa bañoon nag loolu, yamul ci kii waaye da koo bañ, da koo sib, bëgg ko di sol loolu ndax loolu xet gi dafa bon. An Aïchata radiyallahu anha, Aïcha moo wax ne jacaltu linnabii sallallahu alayhi wa sallam burdatan sawdaa min suufin. Waaw, yonente bi dama ko defal yére boo xam ne dafa ñuul, mu jóge ci leen. Fa labisaha, yonente daat koy sol, mu sol na mbir mi. Fa lamma ariqa, ba yonent bi ñaqee, xam nga yére boo solee day bu ñaqee yére bi day tooy, te yére boobu mu sol mi ngi jóge ci leen mi ngi jóge ci karawu xar wala karawu nangam, karawu jur. Mu ne wajada riixa suufi, maanaam xetuk leen bi di xeeñ ndax ñaqaayu yonent bi salaa sallam. Nee na ba loolu amee qadafaha, yonent summi ko sànni. Wa kaana yuhibbu riixa tayiba, yonent ku bëggoon xet gu neex la, mu génnee mbir mi sànni. Léegi est-ce que yonent bi suuf bi la bañ wala xet gi la doon daw? Loolu li tax ñu laaj ko mooy su fekkee ne dafa am leen dafa am boo xam ne xeeñul dara, est-ce que danañ sib koo xam ne dana ko sol? Beneen ba, su fekkee ne leen yépp dañuy xeeñ, leen bu nit sol rek bu ñaqee day xeeñ ci saasi, est-ce que noonu la demee? Wala lii yonent bi sol nii tey moo am problème tey yonent summi ko sànni, waaye bu xëyaatoon suba mën naa sol leneen loo xam ne leen lay doon tamit. Lay tegtale ne nag leen yonent salaa salaam ci boppam dafa bokkoon ci li muy sol. Yonent amul benn yére boo xam moom rek lay sol. Yonent yére yépp daanaka sol na ko, waaw, yépp la daan sol, amul lu mu ci daan ràññee. Léegi nag lay tegtale loolu moom la ñuy indi. Waaw, dañuy indi koo xam ne kenn koo xam ne moom mbokkam la, c'est-à-dire ñoo bokk gëm-gëm, ngir wane ne moom sax moo mel noonu, waaye ñi mu bokkal kuréel sax daanaka ñoom li muy wax waxuñu ko ñoom. Téere bi mooy attijaniya ala daw il kitaabi wa sunna, dirasatun li ahammi aqaidi tijani ala daw il kitaabi wa sunna. Docteur Ali bun Muhammad Daxilallah Suwayli moom moo ko taalif. Jaamiatul imam Muhammad bin Saoud al islamiya, daarul aasima lin nashri wa tawzi. Ci page 32 ci lay waxee limaada summu bi suufiya, lan moo tax suufiya ñu tuddee leen suufiya. Mu ne foofu wuute yu bari daf cee am. Am na ñuy wax ne ci suufa la jóge, ci benn waay bu tudd suufa. Loolu Ibnul Jawzi moom moo wax loolu, mais loolu wérul, Ibnu Taymiya wéralu ko. Waaw, Ibnu Taymiya nee na loolu munta nekk, maanaam mënuñoo delloo baatu tasawuf ci suufa, ci benn waay boo xam ne ci jaahiliya la nekkoon avant l'islam. Léegi Am na ñu wax ne tamit ci suuf la jóge, ci suuf maanaam ci leen. Nee na loolu mooy ixtiyaaru Cheikh al Islam Ibnu Taymiya ak Sahrawardi ak Ibnu Khaldun min al mutaqaddimin. Ñoom nag lay yiñ ci joxe mooy lay yi la ca jiitu, la tax sax ñu wax loolu, la tax sax mutasawwif yi bëggoon loolu ba sax nit di leen gis ba mën leen a askanale façon yére yooyu. Mooy lan? Mu ne ba ca njëkk, waa ji mooy wax borom téere bi, mu ne ñoom ñi nga xam ne ñoo wax ne mbir mi ci suuf lay dellu, ñooñu lay seen lay mooy ba ca njëkk mooy annahu libaasul anbiya, leen ci boppam mooy yére yonent yi, yére yonent yi. Waa lii yére yonent moom am na ngëneel wala amul ngëneel? Faqad ruwiya an ibni abbasin radiyallahu anhuma annahu qaal, Ibni Abbas mooy wax ne laqad salaka fajja rawxa 70 nabiyan xijaajan alayhim thiyaabu suuf. Mu ne am na place bu ñuy tuddee rawxa, lu toll ci 70 yonent jaar nañ foofu dem di aji wala di dem di ziyaare ji Kaaba ga. Nee na ñoom ñëpp nag siyaabu suuf lañ sol, yérey leen lañu sol. Kon leer na ne yérey yonent yi la. Léegi loolu am na ngëneel wala amul ngëneel? Maanaam yére yoo xam ne yére yonent yi la. Wala qad salla fi masjidil xayf 70 nabiyan, naka noonu 70 yonent jullee nañ ci fu ñuy tuddee masjidul xayf. Borom téere bi nee na loolu téere kii boobu, xadis boobu wala wax jooju, xaakim indi na ko ci mustadrak al juzu saani safha 598. Loolu mooy lay wu njëkk wi, te mooy lay wi njëkk tamit wi wone ne leen ci boppam lu baax la, lu am ngëneel la, waaye itam du loo xam ne comme ni ko Ahmed loo waxee aqlan wa shar'an amul fayda. Loolu wérul wax jooju.